Jigéenu jàmbaar jooju bëgg a woon.
Effectivement, Pape Cheikh, comme ni nga ko waxee rek, nekk na xale di jàng, waaye terewu ko réaliser li nga xamante ne moom moo di rêve am, di ñëw ay ñëw yoo xamante ne xale yi mun nañ ci gis seen bopp. Li ko ci gën a dugal, parce que dafa doon gis ni que xale yi du ñu sawar di sol ay yére olof, donc vendredi ba vendredi nañ ciy jublu. Waaye nag moom xelam may ko, surtout école bu mu doon jàngee, pour ñu gën a mun a maanaam européaniser ay yére yi ba nga xamante ne nañ ko mun a sol. Mu def ci lu rafet. Ñu dem xool dikkaat.
Ayca, xale la waaye entreprendre amul âge.
Amul âge.
La am, mais am na ay projet.
Effectivement, waaw Pape Cheikh, comme ni ñu koy waxee rek, je pense que nit ak noo munti toll war nga mun a entreprendre, parce que dafa am ñenn ñoo xamante ne soit dañuy jàng, am ay rêve wala bëgg entreprendre dara, mais tout le temps dañuy am blocage ne xaaral ma pare sama jàng ba pare soog a mun a def lu le mel. Te moom, elle a eu cette belle idée, cette initiative là. Teewul que mi ngi jàng ba tey, parce que mi ngi en classe, mi ngi def master am, mais mi ngi entreprendre di def lenn loo xamante ne dafa am solo. Te bu fii doxulee rek, professeur, je pense que feneen aussi mun na war a mun a dox.
Waaw, bon, xam nga tamit loo teelul jàng doo ko miin. Donc nit ki buy jàng tamit dafa war a góorgóorlu. Bon, jamono day soppeeku. Mais loolu mosu fi jóg. Ñun, comme ni nga wax ni, dañ daan jàng, mais bu bay jotee dañuy dem bay. Tey loolu peut-être am na ñoo xam ne ñi ngi biir Dakar, amuñu chance boobu. Waaye tamit nañu jéem benn métier, jéem dara. Bu vacances jotee nga bañ a tëdd. Dem góorgóorlu for ci dara, dimbale ko say waajur. Bu école tijjee nga mën ci jënd kay wala bic wala dara.
Parce que loolu noonu, élèves léegi, élèves yi ak étudiants yi ñu ngi koy bàyyi xel, parce que par exemple boo demee États-Unis ak Europe, da ngay gis koo xamante ni étudiant la wala élève, mais day liggéey di
di jàng en même temps.
Léegi nag fii vacances rek lañ koy def, mais ci fii vacances lañ koy def, mais ci biir année scolaire bi duñ ko def. Te ni ñu ko commencé di ko def léegi ci vacances yi, je pense que aussi ci biir année scolaire bi war nañ mën a am benn moment ñu am benn opportunité. Gis naa ñoo xam ne xale yu am joma, ay étudiants yoo xam ne dama leen di gis ci yenn chantier yi. Ñu nekk maçon. Dañuy jël ñaar benn dimanche bu ne ñu dem liggéeyi, wala ñaari dimanche ñu dem liggéeyi. Boo leen waxee ñu ne dama bëgg a teel a tàmm liggéey. Parce que ici étudiant jàng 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 tëdd rek baax na, mais jamono buy dox da ngay ànd ak jamono. Fu mu nekk nii xale yi nañ gën a góorgóorlu ci loolu.
Teel a dugg ci monde du travail, defe naa c'est très important.
Voilà, c'est très important comme ni nga ko waxee. D'ailleurs kii yaa saa su ne daf koy prôné ci li nga xamante ne moom moo di rubrique am di Jóg Job. Donc ñu ngi koy jaajëfal bu baax. Au passage rek, on lui fait un coucou parce que dafay defaale aussi benn défilé. Normalement ça sera samedi, demain, ci place de souvenir.
Place du souvenir.
Donc Ñu ngi koy ñaanal bonne chance moom itam, Mami.
Donc mami, ñu ngi koy souhaiter bonne chance. Merci Mado. Mën ngeen amaat replay bi ci YouTube bi /TFM ñu.